Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm. Law bi coronavirus di law ci mim réew moo soxal tey jilee ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Juróomi cas yu yees bu Covid 19 moom lañ firndeel démb ci alxamis bi. Moo tax it Sud Quotidien ñu ñuy xamal ci seen xët bu njëkk ni bilan bi yokk na bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci waa ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu yaram ci Sénégal nag, ñu ngi xamal ne li waral boobu la yokkute mooy doomu réew bi nga xam ne moo bawoo woon fële ca Italie te ñu nemmeeku doomu jàngoro bi ci yaramam ci 11 ci weeru février bi ñu génn, moom moo wàll ay jegeñaaleem. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi nekk ci avenue Bourguiba, kenn daal la ñu xam ne ginnaaw ni ñu xoolee ay résultat am ne dara génnu ca ci juróom benn yi nga xam ne moom la ñu yóbbu ci laboratoire fële ci Institut Pasteur. Ci fàttali nag, bilan bi fi mu toll nii mi ngi ci 10 cas yoo xam ne daal wóor na ni am nañu coronavirus, ñaar ñi ñoom jot nañ cee wér. Moo tax it Sénégal ci Afrique sowu jant mooy dëkk bi nga xam ne fii la feebar bi gën a fësee. 60 doomi aadama ak benn yoo xam ne nag xel dalul benn yoon ci ñoom, ña ngi leen di toppandi fële ci Touba. Touba, capitale mouridisme, fi mu toll nii daal liñ fa gën a nemmeeku mooy ab tiit, jaaxle ak it ay mesures jëmale ci wàllu cet yoo xam ne dañu ko gën a yokk. Touba daal moo ëmb feebaru coronavirus ci Sénégal. Juróom benn nit yu am doomu jàngoro boobule, 71 yoo xam ne ñu ngi ci l'hôpital, ñu leen di saytu bu baax a baax. Waa Tribune ñoo ñu ko xamle. Tribune bi ne 1041 cas ci ay doomu aadama yoo xam ne daal ñàkkul jege nañu ak koo xam ne am na doomu jàngoro bi. 400 tukkikat ak 48 yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi leen di saytu moo màndargal feebar bi ci réew mi. Juróomi cas yoo xam ne firndeel nañu ne coronavirus la ci benn bés. Loolu waa Critique moo ñu koy xamal. Critique dellu si ci ñi nga xam ne nag kenn tegu leen gët, waaye ñu jàpp ne daal moyul mën nañu am doomu jàngoro boobule ci seen yaram. Ki am doomu jàngoro bi ci Touba nag wàll na ñaari soxnaam, doomam bu jigéen mag wala rakkam bu jigéen ak seen mbindaan bi nga xam ne moo leen doon jàppale ci liggéeyu kër gi. Moo tax it waa Libération jaaxle ci dëgg-dëgg la ñu def. Ñu ngi ñi xamal ne am na beneen Sénégalais boo xam ne moom it ca Italie la bawoo. Fi mu toll nii ñu ngi xool bu baax a baax di saytu yaramam ndax am na doomu jàngoro bile. Waa L'Enquête teg ci ne mbir yi doy na waar. Waa Grand Place moom jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Seydi Gassama ci dàq bi ñu war a dàq xew-xewu diine yi war a am. Seydi Gassama ni guur gi li ko war mooy am fit dem ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk këru diine yooyu le ne dañuy niilal loolu le. Njiitu réew mi ci biir Laas di soññ askan wi nañ bàyyi di joxante ay loxo. Macky ne Màkka tëj na buntam, feebar bi ñépp lay laal, bàyyi leen nuyoo bi. Ci jamono jooju it jàngu bi ñoom it jël nañ ay matukaay yu am solo, loolu yëpp ngir wàllante bi bañ a am. Ngir jàppale ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram, Serigne Mountakha jël na 200 ci ay millions jox leen ko. Waa 24 heures ñoo ñu ko yeggee. Les Échos it li ñu mel la ñuy xamal, teg ci ne Arabie Saoudite dakkal na lépp lu jëm ci wàllu waajal aju Màkk bi. Touba daal mun nañu ne fa la coronavirus samp tànkam, muy gis-gisu Témoin Le Quotidien, bind ko ci xëtam bu njëkk. Serigne Mountakha ñu bëri doon ko xaar nag ci wàllu mu tere lépp lu jëm ci xew-xew jëm ci wàllu diine yi. Xew-xew yooyu, bu ñu sukkandikoo ci waa Critique, mën a tax ba jàngoro bi law bu baax a baax. Wante ci mujjanteel ga, Serigne Mountakha ci 200 millions ci kopparu CFA la jagleel nguur gi ngir jàppale leen ci xeex bi ñuy xeex coronavirus. Ca France moom, président ba di Emmanuel Macron altine ak jàmm day tëj bépp école foofule. Ci Maroc moom, lépp lu xeetoo ci xew-xewu diine dañu ko fa tere. Ca Italie, lu ëpp junniy doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci Covid 19 boobule, bu ñu sukkandikoo ci Témoin. Waxtaane ñu it wàllu coronavirus boobule lëmbe na bu baax a baax wàllu tàggat yaram bi, ndax niilal ay match, ndaje yu am solo ci wàllu tàggat yaram yu ci bëri dàqandi nañu ko. France ak Espagne moom dakkal nañu bépp compétition foofule. Real jot ci ñoom yombatul, di Cristiano Ronaldo nee na du ñibbi ca Italie. Soleil waxtaane ñu tey ji conseil présidentiel bi amoon ci diggante Sénégal ak Gambie démb ci alxamis bi. Jot nañ fa siife juróomi déggoo. Président Macky Sall ni ngir gën a ñoŋal Sénégal bi faaw daal waxtaan ak i diisoo. Président Adama Barrow ne daal déggoo bi am ci diggante Sénégal ak Gambie war na nekk royukaay ngir l'Afrique. Dakar Times waxtaane ñu wàllu yaatal di programme bu yees bi nga xam ne moom la Direction générale bu impôt et domaine siiwal démb, te yemale askan wi ci wàllu lempo ak jot ci suuf si. Les Échos ak ñeneen suñuy naataangoo yi di ñu xamal ne PDG bu ISEC di Diop fanaan na guddeem bu njëkk ci kaso bi. Moom nag li ñu koy toppee mooy sekk ak gone gu ndaw Jeyna ak i ñooñam nag ñibbi nañu Ci seeni kër. Ñu jeexale kook waa sunu lomb. Alioune Sarr bi jiite CNG, lu ne la ñuy teg ci ndoddam. Sunu lomb di laaj ndax Alioune Sarr dana tekki ndombo tànkam. Aliou Sow ne làmb ji daal waruñ ko bàyyee kenn koo xam ne rek moo ciy dogal lu ko neex. Adama Bopp nee na moom daal bu sañoon dañuy teg benn pétition ngir jële ci bopp CNG bi kii di Alioune Sarr. Sunu làmb it waxtaane ñu wàllu combat diggante Modou Lo ak Ama ngir daan ñeenteelu yoon. Modou Lo, Ama daal fi mu toll nii ma nga ca benn barak. Lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool. Ñu yendoog jàmm.